Na ni sa biir wax da ngay wax ne bu ngeen joxee majorité, su ngeen joxee majorité, te seen tête de liste la fois passée, at yee weesu, doon na wax ka ni état bu amul majorité teewut war na mën a liggéey. Tey ngeen bëgg a imposer ni wax ni bu ngeen amul majorité du ngeen mën a liggéey. Ñaari wax yooyu.
Non, sëñ Saliou, loolu day fekk opposant yu responsable di opposé wu. Ndax ku ci nekk yow, yenn tête de liste yi, dégg nga li ñuy wax ci plateau télévision yi. Tête de liste kooku ñu wax Laay Sangara moo taxaw ci plateau télévision, ñëpp di ko dégg, dégg nga propos yi mu wax. Ñun bu ñu amee majorité assemblée dañ ñëw romb nañ sax les cohabitation ne avion sax dootul naa war a ci dëkk bi. Kooku yow, est-ce que yow imagine nga yow jël sa carte di ko wotel? Kon bu ñuy wax président Ousmane Sonko 2022 buy wax ne boo leen joxee majorité boobu dinañ gunge état bi ci yàqu-yàqu yi fi am. Ndax ñun ñëpp gis nañ bërki démb bi muy def point de presse, ànd koog ministre des finances, ànd koog ministre de économie, ànd koog ministre de budget. Dégg nga li mu wax, yàqu-yàqu yi mu wax ne moom lañ fekk ci réew mi. Kon yàqu-yàqu yooyu, pour PM gàttandu woon ko, pour coalition Yewwi Askan Wi gàttandu woon ko, jamono yooyu lañ doon laaj assemblée nationale pour gunge woon gouvernement bi fi nekk ci 200 yi fi nekkoon. Ndax nag yow néewoo ci biir, man maa ngi ci biir. Man xam naa bu baax a baax a baax ñii liñ def ci njaaxum ci réew mi. Te buñ amee majorité ba commencé leen a convoqué, indi leen assemblée nationale, indi leen ci kanamu yoon, ñu xam liñ def ci réew mi, barke Serigne Touba dootuñ doon dara ci réew mi.
Ah bon?
Barke alxuraan, dootuñ doon dara ci réew mi. Maanaam foo ko xalaat, ministère boo dem lañ fa def mara détail, direction boo dem lañ fa def mara détail. Moo tax 2022 Ousmane Sonko wax jamono jooju dafa bëgg am majorité assemblée nationale pour 2 ans yi dese Macky Sall ñu gunge ko pour mën a wàññi dégâts bi ci yàqu-yàqu yi. Jamono yi ndax yow tak Touba nga dëkk, Touba la dëkk. Ñaata lañ wax ne def nañ ko assainissement Touba?
45 milliards.
Bërki démb dégg naa ci benn vocal bu xorom waa ji ne ñi ngi sant Macky Sall mi ne def na 45 milliards ci jumaa ji, ndax bu ko fi defu doon tey jii kenn du mën a dugg ci jumaa ji. Kon loolu moo lay wan rek yow, loolu rek doyoon na ci ne jamono yooyu 2022 dañoo waroon na wàññi yàqu-yàqu yi. Moo taxoon Ousmane Sonko di wax, mais woyu yi ñu jàkkaaroo ñu ne dañu opposé.
Nga jàpp ni ñoom dañoo
Déglu rek, ñoom majorité taxu leen a jóg de, immunité parlementaire moo leen tax a jóg. Na leer, ndax ku ne ci ñoom xeeb nga salaire député, xeeb nga nekk député. Mais nag Ousmane Sonko wax na leen ko barki démb Kaolack, immunité parlementaire ci benn fan lañ koy dindi, ci benn fan. Te xam na ñoo xam ne moom dinañ am député.
Est-ce que
Ndax mën nañoo jàll prix forest, ay Amadou Ba ak ay Samba Saka yi mën nañoo am prix forest jàll nekk benn député. Mais li wóor ba wóor mooy seen immunité parlementaire buñ installé assemblée ba ci suba sax, man maay njëkk a proposé nañ dindi seen immunité parlementaire. Ndax li ñu def ci réew mi ne kenn du ko bàyyi noonu.
Xam naa li des si waxtu bi sax bëreegul te sa temps mi ngi dem. Violence yi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci campagne bi, seen tête de liste ñu cortège am bi nga xam ne moo nekkoon Koungheul, yéen di département Mbacké, ndax dund ngeen ci violence bi am déet, ak ban message nga ciy jàllale?
Non, violence moom fu mu mën a jógee ak ku ko mën a def rafetul, te dañ koy ñaawlu, te violence bokkul ci politique. Te ku gis ñun suñu campagne ci niñ ko tërale, ci niñ ko tegee, di nga xam ne ñun mënut a ànd ak violence. Mais nag ni ko Ousmane Sonko waxee, premier ministre Ousmane Sonko di président parti Pastef, mooy képp kuy song Pastef damaa yaakaar da ngay xaru.
Mais kaddu yooyu nag, est-ce que nekkul kaddu yu xaw a dëgër tuuti en tant que premier ministre?
Yow jullit nga, buñ la songee sax bëgg a faat sa bakkan, yow yaa ëpp droit ci kooku la song.
Mais en tant que premier ministre war na taxaw wax ne ku song Pastef
Da ngay effectivement lan la war wax loolu? Kon ku song Pastef, ñëw leen song Pastef, loolu bëgg wax, loolu war a wax.
Mais mënoon naa tenir kaddu message yu
Non, nañ jàll ci loolu rek. Non, Ousmane Sonko moom ku gën a responsable yeewuwul ci réew mi. Moo gën a responsable ci réew mi. Amul ko gën a responsable. Kon foofu moom nañ ko tëj. Kon daal li wér ba wóor mooy ñun au niveau département Mbacké, nit ku ñu ñemee song taxaw fi. Sun cortège bi xam ne ku rep rek moo koy song. Ku rep rek, ndax yow mënoo yor ñaari oto, benn oto boo xamante ni boo dawee tuuti panne carburant daan da ngay song parce
Mais opposant bi bëri neen waa Pastef ñoom ñooy songaate. Gis na li amoon Dakar.
Fii nga taxawal nii, fii la waa APR seen permanence bi nekk. Depuis booba léegi tijjiwuñ ko sax, te gisoo benn photo ñu xoos ko fi wala ñu pilis ko fi. Te ñun nag ñoom ñoo taxawal. Loolu rek exemple la boo xamante ne war nañ koo tiile ci Sénégal yëpp. Fii jàmm fi am, ndax li tax jàmm moo fi war a am te moo fi amit mooy ñin ñi ne ci liste yëpp ay mbokk lañ.
Dëgg la de, dëgg la, Sénégal dafa xat ko.
Waaw, tey jii man su ma xasee Modou Mbacké Bara Dolly, sama bopp laa xas. Modou Mbacké Bara Dolly su ma xasee, boppam la xas. Mënuñoo xasante. Mën nañoo jubóo ci ay politique. Ñoom la politique tere nelaw. Ñoom la politique jaral ñuy wax wax ji ñaaw. Ñoom la politique jaral ñun bu ñu waxee dara ñu déformé ko, yóbbu ko fu mu nekkul. Yow barki démb dégg nga fii ñu ne Cheikh Thioro moo ne ceddo yi ñoo gën doomi soxna si, dagg vidéo ba complètement. Yow dégg nga ko, dégg naa ko.
Waaw, jur na.
Te boobu wax yonent bi, hadis laa nettali. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne ki gën ci yéen bi ngeen tuubagul, bu ngeen tuubee it moo leen di gën. Ñu dagg loola. Seydina Omar ibn Khattab bi muy ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lan moo ko taxoon a jóg? Jël bakkanu yonent bi. Ci diggante boobu jël tuubee, moo nekk ñaareelu xalifa yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ceddo la woon, dugg ci lislaam, fekk fi ay jullit yoo xamante ni ñoo xeex, mu ñëw nekk kilifa ci seen kaw. Exemple boobu laa lay waxe. Ñu jël loola dagg ko ne Cheikh Thioro nee nangam ak nangam di wër di yaa ma gën a xam. Kon ñoom nañ wuti argument.
Te xam ne politique bi dafa leen dépassé. Xam nga yóbbu woon naa leen retraite politique 2022, ñu la nga xamante ñëwaat. Élection législative bu jàllee, kenn ci ñoom dootul politique ci département bi. Kenn ci ñoom. Xanaa nga ñàkk jom, donte amuñ jom nag. Waaw, ndax ñoom ASC mine defet daa leen tudde. Luñ gën a am defet gën a dugg ci askan wi, ndax bu ñu amoon jom dootuñu dekkat ci askan Touba di waxat, ndax askan Touba xam nañ ñoom ñooy ñan. Xam nañ depuis 1980 nangam ba léegi lan lañ mas di ñëw ci wax askan wi. Mooy bu ñu demee ba politique ba seen mandat di waaj jeex, ñu wut ñaari machine wala yóbbu ci village yi. Waaw, yóbbu fa ay paan, yóbbu fa ay bale. Politique boobu dafa xewi. Député war naa def social, mais député dañ ko gën a xaare. Mooy mu teg état bi pression ba état bi liggéey ab goxam.